Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. السيد العميد، السادة الأساتذة، الإخوة الطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السيد رابطة الطلاب، وقد يكون عسيرا علي في هذا الموقف أن أعبر بكلمات تناسب. على كل حال، شرفني حضوري للمشاركة في افتتاح الندوة الثقافية العلمية التي تنظمها رابطتكم بمناسبة انتهاء السنة الدراسية 2020. وهذه الندوة أعتقد مهم جدا، لأنه يمكنكم من الاستفادة من آراء الجماعات، لأن الفرد مهما بلغ التحصيل العلمي ومهما كانت عقليته ممتازة، في نهاية الأمر لا يستطيع أن يصدر إلا عن رواية جانبية محدودة. وتنظيم هذه الندوة العلمية في مؤسساتنا التعليمية يحرز عددا كبيرا من النجاحات التربوية على الصعيد الفكري وعلى الصعيد العقلي وأيضا على الصعيد الاجتماعي، لأن الإسلام رغم أنه يؤكد على المدخل الروحي في كل تعاليمه، إلا أنه لم يتوقف عند هذا الحد، وإنما اتجه أيضا لإصلاح مجتمعه عن طريق التعليم والتربية. وهذا التعليم والتربية يجب أن يكون مبدئيا في الأمور التي تتعلق بعلاقة الإنسان بالعالم، مهما معنى ذلك الحياة الروحية والحياة الأخلاقية والحياة الاجتماعية والمادية. كما يجب أن يكون متحررا من التبعية الروحية في بعض الحالات، ومن التبعات المادية في جميع حالاتها، وأن يكون المتعلم مستقلا بهويته الشخصية وثقافات لا شرقية ولا غربية. أيها الطلبة والطالبات، هذا هو المبدأ الأساسي الذي يحركني دائما في الإعلان والإشهار بمشروعات ينصحني كثير بعدم إشهارها، حتى وإن كان حظا للآخرين على الاقتداء. المهم، ونرجو من الله تعالى أن يكشف لنا غموض أمور لا نراها ولا نعرفها. وفقنا الله وإياكم النجاح. نشكر الكلمات التي ألقاها السيد الرئيس وكذلك السيد خادم، نشكركم جميعا. Ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu nuyoo rek doyen sëñ Abdourahmane bi nga xam ne dafa génn, di nuyu professeur yi fi nekk, ñu sëñ Xaadim ak professeur Ndiaye ak professeur Sarr, di nuyu tamit yéen étudiants yi ak ki nga xam ne mooy kilifa amical bi, ñuy góor ñi ak jigéen ñi. Di am wax ne dina jafe ci man ma wax sax, ndax xaw ma woo ko woon sax nii, wante baat yi ma fi dégg tax na xamatuñu Dina jafe ci ñun. Wante li am solo mooy am nañu mbégte lool ci teew gi nga xam ne teew nañu fi ci mujjug at mi nga xam ne wala njeextal at mi nga xam ne yéen a ngi koy war a jeexal, te xam naa sax vacances yi du yàgg. Waaw, gàtt na, wante vacances sax warut a am ci njàng. Ñun ñii ba léegi ab suñu toogee waxtu, am na waxtu yu gudd yoo xam ne suñ ko jàngul day mel ne dañuy am problème. Kon su ngeen jàngee ba am seen diplôme nag, foofu ngeen di soog commencé jàngaat. Kon des na. Kon nag jàpp leen ne lii fan yi lu mu tuuti tuuti bu leen ko xeeb. Yéen bokk, yéen ñi nekk fii, da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne dañoo am ci yaakaar. Xam ngeen waxoon nañ bu baax ne la budda min takwin jiilil jadid. Yéen lañ jàpp ne yéen al jiilul jadid. Yéen amu leen vacances. Am ngeen nag pause tuuti pour dem suñu mbokki séeréer yi mën a mos dara, mais nag vacances moom bu leen ko séentu. Waaw, baal leen ma nag. Defe naa ne sax wane ngeen ko bu baax ci ne xalaatu leen ko bu baax, ndax diggante bi nga xam ne moom la ñu tàmbali jàng ci mbas mi fi am, yëg nañ ne noppaluwu leen guddi. Di gërëm yit professeurs yi, amul bés, amul samedi, amul dimanche, amul ajjuma, amul alxames, bés bu set ñi ngi ci classe yi, yéen itam ngeen ànd ko ci ak ñoom. Kon yéen defe naa ne teel ngeen xam fi ngeen jëm. Yal na leen Yàlla sàmm. Ñu am mbégte bu baax na ci ubbi jotaay bi bii nga xam ne yéen a ko xalaat, muy loo xam ne lu am solo la, ndax yu mel nii li muy firi mooy jariñu ci ay xalaati mbooloo. Jàng ak xalaat kenn doyu ci sa, waru cee doy sa bopp. Ndax nit ki nga xam ne jàpp na ne am na xam-xam wala jàpp na ne am na xalaat, ak lu ko ci Yàlla may may may, fokk mu jëm mujj ga lu muy mën a def, fokk mu am lu mu jëlee fenn, mais mënuloo beru rek xalaat lépp. Loolu mënul am, ndax Yàlla defewu ko noonu doomu aadama. Wax na: "Wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasiir." Kon xikma dafa lépp daf ci tàbbi, te kooku luy ñëw rek la. Kon nit ki mënta am xam-xam ak lu mu mën a xel ba mujj ba doyloo xalaatam ba du wuti feneen. Kon di daje nii di sottante ay xalaat, loolu dafa am solo lool, rawatina nag ci yéen ñi nga xam ne yéen ci toll. Lii nag dana ubbi ci ay bunt ci place yu bare, mooy ci wàllu xalaat, ci wàllu xel, ci wàllu social. Ndax islaam, ku ne xam na ne li ko tax, li muy fan a gën a amal solo mooy wàllu gëm-gëm, maanaam wàllu loo xam ne ci nit ki lay nekk ci biiram. Loolu mooy base l'islam. Wante base boobu bu xasee am ba noppi, lan mooy tax mu am sax? Waaw, ndax mënoo tëb tëb rek am ko. Kon la lay tax nga am ko, luñ lay mën a dugalal la ci sa bopp la. Kon nit ki, moo tax sax yonent bi wax ne, sallallahu alayhi wa sallam, ku juddu, say parents ñoo lay yuhawwidaani aw yu nasraani aw yu majjasaani, maanaam ñoo koy orienté fa mu bëgg a dem mu dem fa. Kon nag bi nga xam ne pour defar nit ki ci loolu, fokk nga jaar ci éducation ak enseignement. Loolu moo tax lii ngeen di def am solo lool. Ndaxte jàng ak xamle ak éducation dafa nekk ci boo loo xam ne diggante lii tax mu mën a dem mooy moo lay mën a xamal sa diggante ak sa nit. Nit bu fekkente ne amul xam, dina jafe lool mu amul xam, amul yar. Ndax léeg-léeg nit nga jaarale ko ci yar ba mu mujj mu mel ne ku xam. Waaye lu mu ci mën di doon, fa muy teere mënta am ci lu dul nit mën a xam boppam, mën a xamit li nga xam ne moo ko tax a jikkoom, mën a xam lu jëm ci doxinam ci àdduna ak ëllëg. Loolu nag boo ko dee jox nit ki, foog nga may ko mu am liberté ci xalaatu boppam, mooy li ñuy wax tabii ruux yi, maanaam di jàngal nit ba noppi nag taxaw ci dënnam rek, ci xetaf xefam, Nii ngay sole mbubb mi, nii nga koy waxe, nii ngay doxe, nii ngay loolu du jàngale. Loolu nit ki daf koy jël pour defar boppam, pour wutal boppam. Boo dee jàngal nit, da nga koy jàngal mu xam, nga bàyyi ko ak boppam. Bu boobaa loola mooy tax mu jariñu ci. Moo tax lu bari ñu di ko jaawale. Loolu bokk na ci sax li nga xam ne moo gën a tax ñu indi université Cheikh Ahmadou Bamba. Ndaxte boo gisee mag ñi amoon chance boobu, wala système bi nga xam ne du ci moo am lu bari, koo mosaan jàngal ba noppi, léeg-léeg da ngay waxe sax lay waxe, léeg-léeg daf lay jël. Bu fekkee yaa ngi ci sax liñ nekkoon ci benn barab, boo nekkoon ci mazhabu Shafi yu day obligé nekk ci, wala Maliki yi, wala Hanafi, wala nangam nangam. Kon li nga xam ne moo am solo ci njàng, da ngay jàngal nit, may ko, bàyyi ko mu libre ci boppam. Bu ko ne nii ngay nii, wax ko la nga xam ne mooy xam-xam ba te muy xam-xam bu sell, wax ko la nga xam ne mooy yar ba te muy yar bu tege ci yoon. Boo ko bàyyee ak boppam, yow boo nekkee sax ci lu dul noonu, mën na la caa génne, parce que la nga ko xamal, bu fekkee gisu ko tam gë tam gis na loola mooy lu wér la te gisul lu mel noonu, kon mën naa am mu dem ba mujj sax yow mi bu fekkee nekkoo ci loolu mu corriger la wala sax mu weddi la. Loolu lépp mën na ci am. Li ci des mooy topp it nit ki ci wàllu matériel, maanaam ki la defal nangam rek, kooku nga xam ne dafa am ñoo xam ne matériel la ñuy jënde nit. Waaw, matériel kese la ñuy jënde nit, dajale ay nit di leen may xaalis, dajale leen di togg ñuy lekk, dajale leen di leen fexe ba di leen xiir xiir ci sa bopp, façon xiir boo xam ne matériel la ngir ñu topp la. Loolu lépp dafa am ci façon ni nga xam ne nit dana ko def ngir yàqi ko nit. Loolu nag kon nit ki bu dee defee yu demee noonu, loolu dafa mat a bàyyi xel ci seen jamono yéen, seen jamono yéen nga xam ne ñi fi ñëwoon di nit ñu baax ñi, Sëriñ Tuubaa ñoom ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di mag mag ñooñu yëpp, amu ci kenn koo xam ne da nga doon propagande nit pour la nga doon def mooy gindi nit ci Yàlla, mu jaare ko ci moom, bu fekkee mën nga ko jaare ci moom, waaye dalay jàngal bàyyi la ak loolu mooy éducation bu sell. Loolu moo tax nag yéen ñu di leen ko dawal, ndax ñun fii ngeen ko tudd xamee ci Azhar. Azhar établissement la boo xam ne ci jàng seconde la yemoon, thanawiya la yemoon, am baccalauréat. Bari na ñu bari ñoo xam ne jóge woon nañ fi parce que amuñu woon, mënuñu woon am problème, am solution, génn dem jàng ci yeneen dëkk. Mais yenn dëkk yi boo demee dañuy dox sa cerveau dafa mel ni dañ lay raxas, fexe ba gëm loola yoo xam ne du dara, fexe ba lañ nekk ñu di la ko won ba nga jàpp ne loola, même bu la ci lislaam waxee dara sax yow, wala ci ba keneen, wala loo xam ne lu kii la, yow la ngay gëm mooy nit ka ngay xool. Loola nag yéen ngeen bàyyi ko xel bu baax. Bu leen kenn mën a xëcc ci matériel, jox leen alal parce que maa ngi fi. Loolu dafa am ñi nga xam ne amuñu benn moyen bu dul alal te bëgg ku leen topp. Li ëpp ci ñooñu la ñuy def mooy fexe ba alal jooju ñu fexe ba nga gëm loola ko, ba nga xam ne jàpp na mooy lépp. Boo leen feeg ñi ngi koy am wala feeg mi ngi ak moom wala mën nañ la ko jox, da nga leen di topp. Te loolu mën naa dem ba topp ga sax yow muy dalay yàq, parce que li muy gën a njëkk a yàq ci yow muy ku amul loola rek da nga ko dootu waruloo ko topp. Loolu am na ci fu ne, am na ci yoon yi, am na ci ñun fuñ ci fan lu ne am na ci, ndax gis ngeen ko léegi, léeg-léeg nit farax farax di jël am dara, fexe ba lijjanti ñu di ko topp ci lu dul dara, alal jël alal di ko maye, di la may loo xam ne bëgg loolu lépp ak jàngal nit, wala nga won ko ne ko lii Yàlla la, ba ca biir nga won ko sa bopp, nga tegg Yàlla ji teg sa bopp, nga xam ne lu muy def yow la koy def, lu muy xool yow la koy xool. Loolu nag dafa war a nekk loo xam ne ngeen xam ne loolu taxul diine jóg. Diine am na problème yu dul jeex, amul sax problème, mais nit ñi ñoo am ay problème, mooy seen bopp toujours. Bu ñu la wonee dara ba nga ne mi ngi nii, ba nga defe na loola la, ñu jël seen bopp nag teg ci seen kanam, won na leen ne loola mën a doon woon kat la muy baax baax mooy man, dama laa nëbbu woon rek, waaye mooy man. Loola nag bu yàggee dana dem ba nit ki gëm-gëmam sax du tugam, ndax bu demee ba gëpp ga ba solli ba gis ne loola la mu ko doon won mu nekk bokkut ak la taxoon mu dugg ci, bu boobaa dalay wedd wedd wàll sax loola. Moo tax ñi koy def stratégie dañu xamul wala nit da leen a taxut a jóg, kon seen bopp moo leen di tax. Kon yéen ngeen fexe ba jàng ba gën a nekk ci loo xam ne mooy li ngeen nekk. Loolu nag mooy bu leen bu li ñuy wax saqaafa boo xam ne ndax diine bi, diine dafa jotewut ak culture. Am na ñoo xam ne seen culture mooy bu orient, bu occidental wala bu Oriental, lu mu ci mën di doon, mooy nit ki bu fekkente ne na muy doxee ngay xool, xooloo la nga xam ne moo la tax a jóg, muy xam-xam ba, bu boobaa ca kooku rek ngay roy. Loolu dal nañu ci arab yi, dal nañu ci tubaab yi, dal nañu ci jeneen. Bari na koo xam ne bu jàngee arab day daal di bëgg nekkum naar, te fekk naar culture la wala ab arab culture la, jotewut ak loolu dara. Mën ngaa doon, ndax ku xam histoire xam ne bu njëkk ñoom bu dee arab yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi ñëw, nekk alxuraan ñëw ci moom, ñu respecté loolu. Bu tubaab yi tamit jàng tubaab nasaraan daal di dina jël tubaab mu yëkkati ko yëkkati goo xam ne da ngay dem ba looloo la gën a ñor sax far laa jàng ba. Loolu ngeen teel ci, bu ngeen dee jàng lu ci nekk jàng leen, ngeen xam la ngeen ca soxla, xam ko ci. Bu jeexee ngeen delluwaat nag ak seen bopp. Waaw, delluwaat ak sa bopp mooy dellusiwaat ci sa biir, mooy nit ki mu am la nga xam ne moo nekk ci biiram, mu jéem ko génne, jàpp ne loola mu la seet la ca baax ak la mu ca war a jël mu jël ko. Yooyu principe nag ñaare mooy tax yii yëpp ñu di ci ñu ànd ko ak yéen di ci génn. Te lii ngeen def moo ciy dimbale, parce que lii ngeen xalaat di xalaat loo xam ne nit ki saa boo ko defee rek mu jàpp ne lii mi ngi woon ci boppam sax, waaye xamul woon naka la koy génnee. Mooy nii ma gisee ngeen jël ko seen programme. Loolu ñun danañ ci am ay problème bu baax bare bare. Léeg-léeg sax ñu wax ñu ne ñu bu ngeen deetee xalaat ko, bu leen ko wax, ndax dafa am ñoo xam ne roy aayul, mais tricher ak jël loo xam ne nit ki da nga koy jël. Tricher du caa génne nga copie nit, kooku aayul da roy nit aayul, waaye jël loo xam ne xalaat nit la, wane ne suul kooko jël teg, loolu la ñuy bañ. Moo tax loolu firiwul ne nit ku nekk boo gisee lu baax, boo ci mënee roy nga roy ci, dara nekku ci. Wante nag yéen na ngeen gën di sukkandiku ci seen xalaat, seen bopp ak diine ak li nga xam ne moom la ñu. Defe naa kon mën nañu kii bàyyi leen, ñu ngi leen di gën a encourager ci mbir ci lii. Li ngeen wax ci fii tamit loolu la. Waxtu wu ne ñi ngi jéem a xalaat, Yàlla it di ñu ci dimbale nag, ndax dañu ne nit ki lépp loo xam ne da nga koy def te kenn forcé wu la ci, Yàlla rek a tax nga di ko def. Defe naa ne jërul ku ne nga ne ko maa ngi def ngir Yàlla. Loolu moo tax man dañuy wax ne ñun du ñu publicité, mais dañuy informer. Maanaam nit ki nga xam ne gis nga ne am na lu la yitteel te nekk ca, nga ñëw xam. Moo tax léeg-léeg nit ne fu ngeen toll xamuñu ko, lii lu ko waral da ngeen ko nañ du noonu. Publicité commerce la, mais informer nag ku bëgg xam la. Loolu moo tax yéen ngeen xam ne, ngeen jàpp ne war ngeen a bokk ci ñi nga xam ne ëllëg yeneen génération yi yéen a leen di nekk ci seen, yéen a leen di dimbale. Ndax lii nga xam ne moom la ngeen nekk ci liggéey bi ak fi nga xam ne fi la yëf yi toll, ku ne xam na ne mbirum sunu borom rek moo ci jàpp. Moo tax fa la ñuy defet ngeen gis ko foofu bi ñu koy wut di ko jënd boobu àll la, mais lu tax mu dem ba niru ne foofu dafa mel ni place boobu moo ko taxoon jóg. Kon du woon loo xam ne da nga koy toll di ko gis, ndax ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne nag ay malaaka lañu di gis ay yu ñëw, déedéet, du problème boobu. Yàlla sax ñun dañ bu ñu soxlaa nag ñaan ko, waaye nag di xool nag naan lii lañ lii danañ ko def wala lii dana am, loolu moom du suñu affaire moom, parce que kooku moom dafa xaw a xóot ci Yàlla, moom eggaguñ foofu boobu. Waaw, loolu moo tax. Waaye nag danañ xalaat lu ñu xalaat lu ci bari nag, Yàlla di ñu ci jàppale, waaye ngeen xam ne Yàlla nag la ak kattanam. Kon yéen tamit bu leen doyadil seen bopp, bu leen jàpp ne fii lañ war a yem. Lépp lu ngeen nekk na ngeen ci dëgër te gëm ko, te muy set ak sellal. Su ngeen ko defee rek da ngeen egg foo xam ne ëllëg ak si biir ay génération yu bari ci kanam, yéenay doon pépinière bi nga xam ne yéen a leen di mën a jëmee kanam. Kon ñu ngi gën a di leen gën a encouragé ba ci liggéey bi ngeen ko, lépp lu ngeen ci nekk rek nañ dana ci nekk. Li ci des parce que nañ yéene defit ñi ngi ci, ndax dañuy li kii rek wax naa leen ne dañuy def yépp, dañuy jéem a am di yëngatu ci ay yëngatu di ko ca defal suñu bopp. Duñ ci forcer kenn, duñ ci lijjal kenn, duñ ci def lenn lu dëppoowut ak loo xam ne lu Yàlla di ci la. Dañuy wut li ci liggéey di am, Yàlla dañu ci suturaal nag, ndax li mel na ne day barkeel, ndax benn benn loo am lu mu tuuti tuuti rek loo ca dugal day mel na loola Yàlla da koy moo gën a am loo xam ne tamit xëy na day dul jeex wala du demee na nga ko bëggee wala ne feneen lay jógee, fu ne nga dugg fa, lu ne nga def ko ba am. Boo noppee sax Yàlla mën naa def loolu la nga ca bëgg sax ci lu baax doo ko ci mën def. Kon Yàlla noonu Yàlla musal ci loolu. Kon ngeen dalal seen xel ne yépp ñu ngi koy xalaat, dëkkukaay yeeg di transport beeg Lépp ñi ngi ci, te nañ dox ndànk rek. Suñu amee suñu ñaari dërëm dajale, suñu amee suñu junni def ci, suñu amee junni. Loolu moom, loolu moo eggale mbir yi fii. Fa suñu yéene teg kenn loo xam ne dañ ko koy teg, parce que mbir mi mbirum Yàlla, kenn waru ci la, kenn waru ci force kenn. Loolu yéen itam ngeen gën a góorlu liggéey tamit. Ñi ngi xool ay projet, lépp loo xam ne ñi nga xam ne dañuy wàll ci wàllu scientifique lañ wala wàllu science ak yéen ñëpp, kenn lépp loo xam ne lu leen di jëme kanam la ci seen avenir tamit, ñi ngi ci xalaat, di ci gëstu, di xool ay nuñ fu ñu koy jaar ak loo xam ne ngeen nekk équipe boo xam ne ëllëg ki si bëri yéen yéenay nekk fii, yéenay yor, ndaxte loolu rek moo ñu tax a jóg. Xale yi nga xam ne tamit ñi ngi ci waa doon, ñi ngi doon xool ñi nga xam ne génn nañ fi te amoon fi ay lijaasa, nañ xool ñi nga xam ne danañ ci jël, danañ waxtaan ak kii, ñu xool ci muy fii, muy Saint-Louis, muy Bambey ak Dakar, lépp loo xam ne soxla nañ ko ci liggéey bi. Ñooñu tamit nañ ko ñu ngi koy seet pour mën leen a jël ñu di ci liggéey, ndax dañuy jël ay nit di leen, te loolu ñun suñu sañoon nag, wax dëgg Yàlla, suñu ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax dañ ñi nga xam ne xam nañu fii bu baax, xam li ñu tax a jóg, dafay gën a yomb. Professeur yii ngeen gis di ay cadre, di borom yi xam-xam, koo ci gis mu modeste, koo ci loolu dañu soxla ci ñun. Ñun dañu bëgg nit koo xam ne dafay adapté wu, xam li ñu tax a jóg. Moo tax liggéey bi tamit, administration bi tam, suñu sañoon dañuy am nit ñoo xam ne ñoo ko yore. Am nañu liste bu ñu proposé boo xam ne fas nañ ci yéene jël ci ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk nga seet la nga xam ne moom nga war a def, ñu jël leen ñuy def stage, ñi ci des bu ñu soxlaa, bu ñu noppee ñu jël leen ñu liggéey ci établissement bi. Mais liggéey bu ci itam àq lañ koy def, ñun duñ jël kenn loo xam ne dañ koy def, ndax looloo lu ñu tax ñu dimbale ko. Kon nag na ngeen xam bàyyi loolu xel. Kon ngeen gën a góorgóorlu, ngeen xam ne Yàlla nañu, ngeen ñaan Yàlla mu gën ñoo may ba li nga xam ne yépp xalaat nañ ko muy fële, ñu def fa liñ fa faculté yi ñu fay def ak lépp loo xam ne def naa ne dana dem ba Afrique, dana fii seen, ndax directeur UNESCO defoon na ko. Directeur UNESCO bi mu njëkkee visité suñu kii Dakar, dafa bokk, dafa woowoon ay nit lu mat 10 pays ci Afrique bi féete Afrique bii, 10 état, ñu participer ci benn séminaire boo xam ne daf leen doon proposer sunu système, te booba ñun système privé rek la. Kon lu toll noonu, kon ñun mën nañoo am rafet njort ne kon sunu fii ñuy étape yi ñuy kii mën na dem ba àdduna bépp, fii moo leen di gën a, moo leen di mu nekk seen jëmukaay ci wàllu jàng, ci wàllu éducation. Yàlla na ko Yàlla def tam fekk yéen fekk ngeen ay professeur, ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di continuer tamit di jàpp ci liggéey bi, am seen li ngeen soxla yépp. Kon daal ñu gàttal loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
شكرا، شكرا فضيلة الشيخ.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فجاء يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل